Wa ba'du, aqulu lakum assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Wa fii zaata yawmi, sa boobu la bis, jamaa dajale na Seexu Ahmadu Bamba Seexu Xadim radiyallahu anhu, yàlla ko Yàlla gërëm, ak tulaabu taalibe yi. Xaala mu wax leen, muhallilan mu xamal leen, maa maanaahu, ana lan moo tax mu dajale leen. Kullu man raxiba, képp ko xemem, fii suxbati, ci ànd ak man, ala tariqi iraadati, ci yoonu Yàlla wi ma nekk, fal yubaayix nii, nga jaayante ak man, ala sama, ci dégg, wa taaxati, ak topp. Xiina daa, ci jamono jam woote, a seexu sëriñ bi, ilaa mubaayaati, ngir jaayante, baayaxu jaayante naag ak tulaabu ñenn ci taalibe fi xaali, ci lu gaaw, jamaatun am mbooloo, minhum bokk na ca Seexu Adama Gueye, Sëriñ Adama Gueye, wa Seexu Ibrahima Sarr, ak Sëriñ Ibrahima Sarr Jaañ, wa Seexu Masamba Diop, ak Sëriñ Masamba Diop Sam, wa Seexu Muhammadu Gueye Jàmmooy, ak Sëriñ Muhammadu Gueye Jàmmooy, wa xayruhum, ak ñu mel ni ñoom. Xaste fi xew ak i fen, kuy mer di wax say ayib, suy bég di wax lu la saf, loo xam ne lii gëmu ko. Kuy bég si yow ne la yaa gën ñépp, saa su meree si yow ni ñépp la gën. Wax say ayib wane ko, doo daw ba raw ci merum nit, mbaa nga jot ngërëmam. Moo tax defal la nga mën, yow loo mënul bàyyi ko. Li xew si ji jamono bon mat na 14 yëf. Yal nañu mooy diglul ma nettali ko. Rëy ak kañaan ak dogum mbokk, di xas ku la gën fopp, di yëpp ku la mën, ak jëw nit ber ko, ak lépp te doo xama fay, ak fecci wëllëre, woyaani seex ak ko am as lëf nga dem nga ne ko. Bëgg àdduna sàgganee alaaxira nag, fàtte Yàlla mu rëy mii mag di fàttaliku. Li tax ña baaxoon baaxit mat na 15 yëf ak as lëf xarit, ndax Yàlla sedduñu ko. Muñ ak ngor ak diine, fay bor balaa fay jot, ak sàmm wóllëre, ak nax nit ba xettali ko, ak suufe, ak wax ci suuf, ak doyloo ko bañ a xër, ak toppatoo ndigal, ak farloo ko féddaliku. Dalal di def mbaa nga fub say mbir te jébbale ko. Ku mënta def am njariñ koo xam ne lottu na it, te fa mbiram joxe ŋàññam rot ñu dimbale ko. Yow boo amee sa saxaar ak bopp war ko ta def, ñëgam amoo ko, joxeel sa lépp te néegandi ko. Murit na ne jas ay mbiram jox sa nga may la ko war. Du lépp lu war sëriñ war am murit gàcc ko. Amaana nga gis lu war cib sang war ci loram, amaana ngay gis lu war kii te kee waru ko. Ku nekk ak la ko war, bul def lu dul la la war. Ku wàcc it la la war, ku wàcc dem jëfe ko. Fonk murit daa la war, bépp murit te fexee leeral digganteem akum sangam mu yeggali ko. Gëmal te fexee joxe biir ak biti jébbalu yow sëriñ bi nangul nu mboolem luy tere mu bàyyi ko. Al mutawajjihu maakum, ki doon waxtaan ak yéen, bintukum seen doom la, Cekka Jaañ, wa bintu axiikum, di seen doomu mbokk Abdul Baaxe Jaañ wa jéema ñang. Astawdi'ukum, maa ngi leen tàggu, wa ad'ullaha lanaa, ma di leen ñaanal Yàlla, an yaj'al lanaa, mu defal ñu, umran madidan, fan wu gudd, ma'a sixatil badani, te ànd ak wér gu yaram, wa rizqan waasi'an, wërsëg gu yaatu, mubaarakan, te barke. Allahumma yow Yàlla, abqi lanaa, Yàlla nag ñu fi bàyyil, sayxinaa Muhammadul Muntaxa, Sëriñ Muhammadul Muntaxa Mbàkke, xataa akmala, ba mu mottali naali fekk, ba bara ba mu commencé naali boppam, wa kamala, te mottali ko, ila abadil aba, ba foofu muy commencé di mottali rek te ànd koog ñun. Amiin. Ba déwén nag am.
Waaw.